Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen xabaari Maam Harouna yi. Tey di dimanche 5 fan ci weeru septembre, 27 fan ci weer bi nga xam ni mooy weeru tamxarit, ci seen émission bi nga xam ni mooy Yoonu Tool. Ñu diggalu leen ko, nuyu leen ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew, di nuyu mag ñeeg ndaw ñi, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi. Tey nag ñoo ngi fi Seedo, diggante Seedo ak xeeru Seedo, muy garage bu Seedo. Ndeysaan, gis ngeen fi ñu jaar yëpp. Xam ngeen, wax naa leen sànq, Pathé dafa am dëj ndax bàjjanam moo wàññeeku. Loolu moo waral émission bi amul ci suba si. Waaye jamono ji, xam ngeen ni ku xool image bi xam ngeen ni guddi la. Waaw, lépp rek pour wàccoog yéen, ndax ñoo leen ko diggan te digge bor la. Waaw, fii nag mooy tool Pathé Ya Salaam. Waaw, coow li coow li fii la. Voilà, gis ngeen buntu baa ngi nii, ñag baa ngi. Xam naa daal Pathé mën a ñag. He ilaha illa, gis ngeen ñag bi, ay taxaas yi sump la. Tool baa ngi nag, lii xam nga feela la, xam nga lan la. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon dégg tool Pathé booy na, booy na, booy na, tool baa ngi nii. Li ma leer daal mooy dem naa tool yu bëri de, mais xam naa ne moom sama waa ji bokk na ci mbër yi. Waaw, ren moom ku ko moyul ci suñ tourne wi Pathé, barke Seydina Mohamed, naat bu àggee ak jàmm da ngeen gis mbër, mbërëm dugub. Waaw, gis ngeen tool baa ngi nii, tool bi seet na, man de li ma gis seet na, mi ngi nii. Li ma jaaxal nag, ñii wër di wax Pathé dafa booyal, dafa booyal, ana mboy gi? Gis ngeen dugub jaa ngi nii, tool baa ngi nii, xam ngeen li seet na. Waaw, lii moom boo leen waxalee Yàlla rek, ah, wala fii mu commencé boog seet na, fii mu commencé seet na. Waaw, ndeysaan, gis ngeen tool baa ngi nii de. Pathé, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax ci Yoonu Tool.
Jërëjëf.
Waaw, gannaaw bi la nuyoo ziar la.
Jërëjëf.
Coow li bëri na nag.
Waaw.
Coow li bëri na lool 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 lool. Pathé dafa booyal, Pathé dafa booyal. Man de li ma gis booyut.
Waaw.
Waaw, li ma gis de booyut. Xam nga nag lan moo waral coow li? Waaw, xam nga lan moo waral coow li? Xam nga da nga leen woon beneen tool wala qu'est-ce qu'il y a? Waaw.
Jërëjëf Alaaji. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di la gërëm bu baax, di amati mbégte ak kontaan bu baax, comme ni nga ko waxee. Di tax ñu yéex a def émission bi, dëj bi la, ndax suñu bàjjen dafa génn àddina, mu bokk ak suñu papa benn bay. Ñu pare woon pour def émission bi ci suba gi, Yàlla dogal xew-xew boobu moo ñu gàllankoor ba ñu dellusiwaat ci guddi gi pour def émission bi. Comme ni nga ko waxoon, digge woon digge bor la, te temps bi dafa xat, ndax boo jógee fii yaa ngi dem ci yeneen dimanche ab tey bi, bu la rawee fekk am na yeneen dimanche yoo programmé rek, da ngay occupé ci benn dimanche. Loolu moo tax kon ñu mujj forcé rek pour def émission bi, ndax suñu paree fii léegi dañuy delluwaat ci dëj bi, ndax am na ñoo xam ne ngi ñëw pour jaale si ñu, te wax dëgg Yàlla bëgg nañ bu ñu ñëwee du ñu jaale si, di ñu fay fekk, ndax dafay am solo. Ndax suñu sëriñ nit bu génnalee àddina, buñ koy jaale si ñaaray tax ñu xam ko wala ñu xam ay mbokkam. Bëri na ñoo xam ne xëy na xamuñu sama bàjjen bi, waaye xam nañu bi ñu waxee rek ne bàjjeni Pathé Ya Salaam la, ñu ne kon mënul ñàkk kon ñu jaale si. Kon ñu ngi jaale waa réew mi yëpp, di ko jaale sam pap, di ko jaale famille Thiong. Alaaji, tool baa ngi nii, comme ni ko ñëpp waxee, tool bi booy na, mbëtt yaa ngi fa, si ndax yaa ngi fa, bari yaa ngi fa, ñetti la yaa ngi fay jur. Waaw, tool bi nag booyut. Li ñu mën a wax rek mooy am na fu am ñax, waaye man damay jàpp ne booy mooy foo loo xam ne da ngaa bay ba mënutoo bay, nga ba ñax mi noonu mu tëla, bu ko defee ñu ne tool bi booy na. Waaye tool boo xam ne am na ñax, waaye borom ma ngi ca tool bay bay xaddiwut. Te li may faral di wax, toll nañ foo xam ne loo bay moom du dellusiwaat, loolu dem na, te yaa ngi bay pareegoo, kon duñu wax ak mbooy am na. Jamono jii fii yëpp dafa amoon ñax. Ñi nga xam ne ñi ngi fiy jaar saa su nekk, ñu ngi daan gis ñax mi, ñu neen tool bi booy na. Sama tool nag, li tax mu gën a naqaree bay, suuf si moo bëri te bokkul, dafa am ay xeeti suuf yu fi nekk. Gis nga fi ñu toll nii fii, bu tawee doo ko bay, bu fendee doo ko bay. Te beneen bi ci des, soo ko bayee foog nga génnee ko, Tool bi soo ko génnewul tool bi, bu fi defee 2 fan it, bu amee ndox day mel ni béyoo ko woon, day dekkiwaat.
Kon ban la?
Ban la, ban bu garaaw sax boo xam ne.
Mu ne suuf si waalo.
Waaw, te ñax bi fii sax dafay bëri ay ren. Du nekk benn ren kese. Fi ñu toll nii fii bay nañ ko ñetti bay ak labourier bi. Te teewul gis nga léegi lii ci digg bi.
Voilà, léegi ñu
léegi lii ci digg bi, waaw, lii xotti nañ ko ñaari yoon. Xotti nañ ko ñaari yoon, waaye léegi li des mooy toppaat ko di fëgg ñax bi. Léegi boo xoolee partie bi, li tax avancé gul mooy sant dafa wow, foog nga muñal ko mu tooyaat, ndax boo ko doon béy nii day jël temps, ndax day wow, day dëgër. Léegi boo xoolee ci kanamam nga gis foofu it béy nañ ko mu set. Léegi boo xoolee lii ci digg bi ak lee ci côté bi, loolu moo ci am tuuti ñax, nekkul ñax moo xam ne ñax mu bëri la. Boo gisee nag ñi nga xam ne ñuy wax booy na mooy ñi ma yab, waaye xam naa ne ab baykat seedo amul benn baykat buy ñëw sama tool ni ma sama tool booy na. Ñi nekkul ay baykat nag ñoom ñooy faral di wax ni tool bi booy na, tool bi booy na, tool bi booy na, macha Allah. Te tool bi bëriwul ay loxo, ndax man maag sam papa rek ñoo ci nekk. Sam papa sawar rek, waaye moom dafa waxoon béyut, te may man ko woon bul béy ndax mag nga mënutoo ko. Waaye Yàlla dafa def moom tool bi da koo bëgg ci xol bi, parce que depuis départ rek la ma wax ne ma damaa bëgg nga béy tool bi. Ma ne ko ah, côté boobu de kenn béyewu ko, comme nag da ngaa bëgg nga ma béy ko, man dinaa ko ñàkk, su ma ko ñagee béy ko. Loolu moo andi sababu ñag bi. Ñag bi it ma teel cee jóg avant nawet bi, préparé bi ruuj jotee rek commencé di ko ñagee ndànk-ndànk. Li nga gis nii kenn ñagaluma ko, fayuma ci kenn benn dërëm, man maa ko ñagal sama bopp. Ñi nga xamante ne ñoo ma doon dimbali mooy sama apprenti ñaari booy Njànko ak Mamadou. Bu ñu xëysee daal di may gasal pax yi, man ma gajj taxaas yi di samp ba ñag bi taxaw. Biñ demee
Li ma leer de mooy fii moom fas bu fi duggee wala mbaam wala xar ñu kaa ñaqi.
Waaw.
Wala jaarale ko ci bunt bi.
Waaw, loolu laay wax ne ñu xam ne ak kër la, du ab tool. Maa ngi ci pare pour jëmbat ay garab, maa ngi def commande ay garab. Nañu xam ne jamono jii bu kenn bàyyi xel ne bu nawet bi jeex it fu ak jur war a dugg la wala fu ñu war a yàq la, ndax dafay am ay garab yoo xam ne dama fa ko programmé bu ko bëgg a def benn tool boo xam ne noor ak nawet yëpp heure boo fi ñëwee rek day am meññit boo xam ne di nga ko fi soxla. Loolu laa programmé, moo tax it ñi nga xam ne ñoo yore jur gi nañu bàyyi xel ne tool bi du tool bu ñu yàq. Ñun nag sénégalais xamuñ ko tooñ ko fay ñu xam. Képp koo xam ne rek fexe nga ba sa jur dugg ci, la la ci fekk rek nga xam ne yaa ko def.
Waaw, sëb yi gis naa yow da ngaa béy feela. Ñi ñuy béy suuna, yow nga béy dugub bi feela mooy bësi. Lu tax nga béy bësi?
Waaw, suuf si sama benn xarit bu ñuy wax Ablaye Ndaw daf ma teel a wax ne ma sa côté bi boo fa jiyee feela bi dina baax, ndax moom da koo jëndaloon benn xaritam. Léegi nag mu ne jiw bi gaaw na te baax na, boo ko jiyee di nga am dara. Ma boole boo xoolee côté bee sax am na dugub, ndax ci côté bee dama fa def dugub, waaye man moom lépp laa bëggoon def feela, waaye comme dañ ma doon jiyal, ki doon ji moom dafa ji côté bi dugub feela rek, après dem côté bee. Côté ab lépp rek la menacé, tool bi da cee boole woon lépp, dafa boole woon beref sëb ak lépp. Waaw, fii sëb yëpp yëpp. Xam naa suuf si côté bu ci nekk rek ak fi mu gën a, li ci gën a nangu. Soo xoolee tool bi, li ëpp ci sëb yi côté bi la, li ëpp ci beref côté bee la.
Beref ma ngi fi.
Li ëpp ci fee la, waaw, beref ma ngi fi. Mooy xaal bi, beref ma ngi fi. Nekkul nag xaal bu xonq bi, waaye xaal bu weex bi la. Xaal bi jaay di jënd.
Léegi yow ba Bare nga faral di xëy fii?
Waaw, fii su ma fi xëy si lu ci ëpp 8 heures, 8h30 dina fekk ñëw naa. Su ma xawee yéex sax day fekk sama papa moom bu yeew rek daf may jiitu si, moom bu ñëwee commencé toppaat ndànk-ndànk.
Léegi boo xëyee ñu lay andil añ wala da ngay añ?
Non, damay añi, damay añi. Parfois su ma amul lenn lu may def ci dëkk ba ma gont si, su ma ko amee ma continuer. Waaye xam nga xëy bi li taxit muy xaw a yéex ndax benn loxo la. Parfois nga xëy, parfois doo xëy, da ngay uti loo yóbbu ci kër gi, ndax kër gi it mënul ñàkk ñu am loo xam ne daf fay soxla dem. Léegi nag mënoo def chaque instant rek nga ne ci tool bi, ndax su boobaa it doo am loo dugal ci kër gi. Te comme nag da ngay xëy ci tool yi ba pare tey dew dépasse, loolu moom it xaw a bokk na ci li nga xam ne tardel na mbay mi.
Waaw, poftan gi pourquoi doo gëj? Lii poftan la.
Gëjoon naa ko, boo xoolee dama ko ruujoon ba mu set, waaye xam nga poftan dafa naqaree rey. Boo ko daggee après day ñëw saxaat, bu nawet tawee rek day kiiyaat. Dinaa ko daggaat tax bëgguma benn garab amaat ci tool bi.
Lii luñ jëmbat la?
Waaw, lii paa bee ko jëmbat keroog lundi bi mu tawee la jëmbat lii yëpp. Waaw, angle bi yëpp, parce que ban la, gis nga boo xoolee suuf si.
Fan la beref bi nekk?
Gis nga ban la, beref baa ngi nii. Démb sax machine bi ma ci doon béy.
Lii mooy beref.
Lii yëpp beref la, waaw.
Beref.
Côté bii moo gën a nangu beref.
Côté bii mooy beref ak suuna.
Côté bii mooy beref ak suuna, waaw, fii suuna lañ fi ji.
Kon daal sa tool bi faandu almuudu la.
Waaw.
Mooy njaxas.
Njaxas, waaw.
Waaw, am na sànqal, am na mbaxal, am na laax.
Am na laax.
Waaw.
Am na lépp.
Am na maafi, am na lépp.
Am na lépp. Gis nga boo xoolee suuna bi sax léegi mu ngi commencé laxas pour focc. Waaw. Ab nañ dem ba côté bi ma wan la, parce que foofu it bokk na ci vidéo bi nga xam ne moo doon daw ba gars yi di ma sonal, Omar Al Khalifa fi mu filmé woon. Parce que boobu bi ma ñëwee fekk maa ngi béy fii.
Ñoom ñu bàyyi ma ci kol gi dem fay.
Yow même fi am ñax, ñax mi ñaasut, ñax mi amul problème. Xam nga ñax mi garaaw mooy ndagg wala xaaxam.
Non, loolu amul ci tool bi.
Waaw, tool bi Lii de mi ngi laxas moom.
moom ñaxul. Gis nga dugub bi mi ngi laxas même côté bee. Démb sax gis naa buy waaj focc. Waaw, fii am fii moom, waaw, waaye terewul. Am na dugub.
Fii biir na ñax de.
Waaw.
Fii moom doo xamee ñax meeg dugub ji.
Waaw.
Fii mooy mbooy gi kon.
Fii la gars yi Fii mooy coow li.
Fii mooy coow li.
Gis nga ni mu woowee. Xam nga lii neexut bay jamono ji, te fi mu toll nii bi mu fa tey ak léegi warul mën a wow wow bu mel nii, waaye ban bi moo mel noonu.
Mbooy gaa ngi.
Mbooy gaa ngi nii. Léegi gars yi dañuy wax est-ce que am na dugub, ñi naan ceeb la, ñi naan du ceeb, dugub la, am na dugub. Mais fii dina set.
Léegi nag lu yëg si ci mbooy gi ndek.
Waaw, mais dina set.
Ah.
Dina set parce que lii machine mënut fee dugg.
Waaw.
Machine mënu fee dugg ndax fii dañ koo jiyee loxo, dafa tegle. Loxo lañ ko jiyee. Ba pare dañ koo jiyee loxo ba pare machine bi jaaraat fi ji ko. Boo xoolee ni mu tegloo nii, lii sax duñ jëm loxo. Boo xoolee gis nga fii. Fii noonu la meloon démb, lii yëpp démb laa ko toppaat ba mu set. Lii fii Omar Al Khalifa fii la doon filmer. Yi gars yi daan mbooy gi kii yaa ngi fay nen ak si ndax yaa ngi fay jur ak yëpp mooy fii. Te xoolal fii léegi gis nga dugub ji ni mu taxawee, gis nga fu set.
Waaw.
Lii yëpp ba ci ñag ba gis nga fii dugub baa ngi nii di commencé focc bii. Waaw. Léegi fii la Omar doon filmer naan mbooy gi mbooy gi mbooy gi. Waxoon naa leen ni amut ak mbooy ndax dañ koo béy gut dinaa ko bay. Te gis nga ni fii mel. Gis nga ni fii mel. Sama ngoos-ngoos baa ngi ne bala maa tàggoog moom dina mel comme nii. Tool bi duma fi bay dara ci ñax, yàgg bawul dara li sama nijaay Omar Sañaan di wax.
Waaw Pathé, léegi émission bi jeex na ndax émission bi 15 minutes rek la.
Waaw.
Léegi nag jeex na.
Jërëjëf.
Waaw, ñoo ko diggoon mbokk yi tool Pathé Ya Salaam. Léegi buñ seetaanee ñoom ñoo àttee.
Waaw.
Waaye daal tool bi li ma leer mooy taxaw na.
Waaw.
Ñu ngi ñaan yal na yegg ak jàmm.
Amiin.
Waaw, tool bu tolloo fii rafet na lool, waaye nag desee na.
Desee na.
Li mu desee nag mooy taw, Yàlla musul ci ku encore ci liy yàq. Léegi nag looy tàggoo ci ab minute?
Waaw, jërëjëf. Gannaaw bañ la santee gërëm la ci taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci diwaan bi yëpp, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci réew mi ameel nañ la cant ak ngërmande. Gis nañ sa taxawaay, ñi ngi ñaan rek yal na Yàlla guddal sa fan, yokku la ci zaahir ci baatin, Yàlla Yàlla musal la ci lépp lu lay yàqal ak lépp lu lay lor. Kanaa sant la gërëm la, man sama famille kontaan nañ ci yow, jërëjëfal nañ la, gis nañ fi ñu jëlee fi ñu yóbboo ñu ko gënal. Sant rek ak ngërmande goo xam ne ñu ngi la koy jagleel saa su nekk, tax gis nañ sa taxawaay ci man, gis nañ sa taxawaay ci diwaan bi yëpp. Kon tey ñun amul leen lu ñuy def rek du delloo la ngërmande gi, delloo la cant gi, di la jërëjëfal bu baax. Loolu Alaaji Jibi Gueye, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax, moom kenn du moom. Alaaji Jibi Gueye, Alaaji Jibi Gueye famille Ngéyeen, damay faral di wax ne su ma doon mbërëm làmba ma ne waa Ngéyeen ñoo yore sama staff, ndax Alaaji Mamadou Gueye, Alaaji Amadou Gueye, Papa Gueye, sama doomu bàjjen Alaaji Youssou Gueye ak ñoom Racine Gueye, ñoom Aliou Gueye, famille Ngéyeen bi yëpp dañ maa jàpp-jàpp goo xam ne liñ naan nag bala ngaa xam dëgg-dëgg sa waay nga toll ci yenn situation yi. Amoon nay guddi yoo xam ne néewoon na koo xam ne dina ma conseiller boo xam ne dina mel comme waa Ngéyeen niñ may conseiller, waaye ñoom boobu lañ gën a jàpp, gën a taxaw ba jamono juñ toll nii ñëpp dellusiwaat ak seen doole. Olof day wax ne feccam liir bu neexee nday yaa jàpp ci mbaggee, waaye dafa waxal wax bu am solo, nee na bañ démb ba ñu nangoo tey seen pexe baaxut. Kon jërëjëf Alaaji Jibi Gueye ak i rakkam ak i magam, waa Ngéyeen gàcc ngaalaama daal. Alaaji jërëjëf.
Jërëjëf Pathé Ya Salaam ci émission bu mag bi nga xam ne mooy yoonu tool, ñu amal ko fii ci Seedo, diggante xeer wi ak Seedo, ci tool Pathé Ya Salaam mi ngi nii nag. Léegi nag yéenay attee, kon nag nuyu nun waa Seedo yëpp ak ñi nga xam ne ñoo dëkk ci diwaan bi yëpp, di leen joxaat rendez-vous ci beneen jamono ci beneen tool, di leen wax ilaa xinin tool Pathé Ya Salaam.